Jërëjëf mbokk internet ci buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Di ñaan Yàlla muy buur sunu jotaay bi, Yàlla na leen fekk jàmm, te bu leen fekkee jàmm, numéro yi ngeen seet ci suuf, jëmm ji di Serigne Saliou Ka, di sët ci Baye Saliou Ka ca Saloum, góor Yàlla, ñaankatu Yàlla, Yàlla na ngeen jëflanteeg moom ndax ku gaaw la ci faj aajo. Serigne Saliou, buur a ngi lay nuyu, jële ziar, jële ndokkeel, bàyyi la ngeen nuyoog ñu lay seetaan site bi Promédia ak Bour Gueweul.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin Xaatimi nabiina wa imaamil mursalin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim.
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu, di ñuy seetaan ci site bi, di ñaanal site bi, yal na Yàlla yëkkati leen ci kaw, teel leen boppam ci barke Alquran, barke nu sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan Sénégal, yal na Yàlla def fi jàmm ak mboolem réew yi nga xamante ni ñoo ko wër. Ñi ngi ñaanal Palestine, dégg nga de, yal na Yàlla defal leen tawfiix Ak taysiir, ndax sonn nañ, mbir ya métti na lool ci ñoom, waaye ñu ngi leen di ñaanal baax ak Yàlla.
amiin.
Yal na Yàlla taxaw leen ci barke nu sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Sëriñ Saliou, balaa ñuy tàmbali rek, ku ne xam na ne lu wolof de lu rëy mbuum dee ca. Te jamono bii ku ne xam na ni coow li coow li coow li mooy diggante Siteu la Tarkinda ak Lac de Guiers numéro 2. Coow li nag bari na ci. Naa leen Serigne Saliou nag, làmb sax naam doy mbiram, waaye nag comme sénégalais la te ci réew mi la dëkk, te fu ne am na fa ak njaboot. Tey Serigne Saliou, diggante Siteu ak Lac de Guiers 2.
Waaw, diggante Siteu ak Lac de Guiers 2, buur, mbir yu yéeme dana ci am. Mbetteel dana ci am nag. Parce que li ñuy waxal ak li am bokkut. Bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi jël favori def ko Siteu, def ko Lac de Guiers. Ndax lan? Ne borom gàllaaj la, mën naa bëree nangam ak nangam. Waaye fi mu toll nii di wax ak yow, làmb ji lu yéeme dana ci am. Mbettel dana ci am. Nañ def ndànk mbir yi, buñ jël lépp jox ko Lac de Guiers. Ndax Siteu xale la te am na doole. Mën na bëree, waaye am na leneen loo xam ne mu ngi ci ginnaawam.
Dëgg la.
Leneen mu ngi ci ginnaawam, ndax dafa am ginnaaw. Dafa bëri ñu ko bëgg te dafa bëri ñu koy dimbale ci wàllu ñaan Yàlla. Lac de Guiers na def ndànk bu baax. Ndax Siteu am na ñaan Yàlla bu baax a baax.
Am na gàllaaj.
Fi mu toll nii gàllaajam baax na. Te préparé na ko de. Nañ def ndànk bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm.
Kon gàllaaj ba të, nit ki mën na am gàllaaj ba të lépp loo xamante ne que bu war naa mën a màbb dal ci kawam te duñu mën ci moom dara.
Waaw, bañ a am. Am na de. Am na gàllaaj yoo xam ne képp ku ko laal, ku dal sa kaw yàqu, koo dal kaw mu yàqu. Am na gàllaaj yoo xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi. Gàllaaj ak të, képp koo xamante ni mi ngi ci yow, da nga të mboolem sag maas.
Moo xam kort, moo xam cat, moo xam liggéey.
Dama ne la dafa am gàllaaj yoo xam ne du caaxaan, buur. Jaami Yàlla yi nañ dem sàkku ji xam-xam.
Waaw, mooy dëgg de.
Ndax gis nga, fal ilmu humri fa huwa imaamul hamal. Xam-xam day jiite jëf.
Dëgg naa dëgg.
Gis nga nit ki lépp lu mu bëgg a wax te amul ci xam-xam dafay sonn rek. Coono day xam may li ngay wax doo ci xam dara. Mi ngi mel ni tey nga jëloon sa néeg rek, wala nga jël sa portable bii def ci sa code teg ko fële, nit bëgg koo tijji. Du ci mën dara. Wa ilaa mu jël yeneen méthode. Gàllaaj ak te dafa am. Te actuellement may wax ak yow nii, jaami Yàlla yi sonn nañ.
Waaw, sonn nañu de.
Nit ñi sonn nañ trop, ndax kañaan gi dafay gën a bëri, soxla yi di gën a bëri, nit ñi doo xam foo ngay war a jëm.
Xëy ku la deful dara, ñu jël ko yóbbu sa tur wala sa dàll suul ci bàmmeel.
Waaw.
Mbaa ñu jël sa caleçon mbaa sa sweat mbaa daaj ci guy. Te defoo kenn dara.
Defoo kenn dara. Loolu mu ngi am nii nii nii. Kon jaami Yàlla yi nañ góorgóorlu ci seen jëmm yi. Nit lépp lu nit ki bëgg a def ci yow, 100 dërëm def ko ci yow pour yàq la, na la jaral nga def ci sa yaram bi 1000 francs pour bu mu la yàq.
Dëgg la de.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la de, si Saliou.
Ku xam lay wax nag.
Tey damay détaillé tey. Lii sànq laaj naa la ko, nga ni ma doomi mbépp la. Mbépp nag defe naa ne ñi laag ñi yàgg lekk cere tàllale ñoo xam laalo mbépp. Waaye li ma ci gën a yéem, buumu falle nga ko takkee.
Waaw.
Moom ci lan lay dox?
Waaw, lii xam nañ ko, ñi ñi xam nañ ko. Lii ñi ñi xam nañ ko ci ñun. Liñ ciy liggéeyal ci doomu aadama yi kenn xamu nu mu toll. Muy wàllum kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu ñett yii nit daf ci war a fonk, daf ko war a fonk lool. Muy wàllum kër, wàllum soxna, wàllum oto waruwaay. Ñett yi képp koo xamante ni mi ngi dund ci àddina war na ci mën a def kaaraange bu wér. Nit a ngee takk soxna balaa muy am at dee.
Génn àddina.
Waaw waaw.
Wala ñu tàggali ko.
Dëgg la de.
Nit a ngi sañ ci kër, balaa muy am dara mu génn àddina, wala du ci xam dara. Nit a ngi jënd oto, oto boobu moom lañ mooy doon bàmmeelam. Lépp rek ñàkk kaaraange daf koy waral. Moo tax diggante yi képp ku ciy dugg rek war ngaa xam bu baax a baax a baax a baax a baax, war nga ciy gëstu te war nga ciy def ñaan Yàlla. Du caaxaan. Moo tax gàllaaj gi gàllaaj ak noonu la. Ñi koy liggéey fu ne muy dem fu nekk ci àddina bi. Képp koo xam ne mi ngi ci yow, nga takk ko, nga def ko ci sa waruwaay, sa oto, wala mu ne sa kër, wallahi wal qur'aani azim, jàmm rek ngay am. Oto boobu ko nag da nga ko dawal ba mu ràpp du këpp.
Ma ne di nga ma ci may benn balaa maa ñibbi.
Incha Allahu taala.
Loolu moom lu ma leer la ndax sa xam-xam doy na ma.
Jinne Wallahi jinne du la fakkastal, shayatin du la gis, dëmm du la gis. Dëgg dëgg Yàlla, loolu moom amul benn sikki sàkk, incha Allahu taala.
Loolu mooy doomi mbëb gi nga xam ne moom la ñu bootaale ak buum ak fàlle gi. Sëñ Saliou, ba tey dañu ñëw ci yëfi pël. Ki ma fi dal ganuk pël la te man séeréer la.
Dëgg la.
Te ganuk pël boo ko amee da nga koy laaj lépp loo jaaxal. Sëñ Saliou, sunguf si ci lu muy dox?
Sunguf si wàllu rab lay dox, ci wàllu dëmm, wàllu cat.
Rëbb nañu sooy.
Lii fépp fu mu nekk, kër goo ko taal mucc nga.
Moom da nga koy suuru.
Da nga koy suuroo. Tuuti rek ngay jël nga suuroo ko. Su fekkee ne ni tooke dafa nekk ci yaram bi ba nga dem fu ne mu tëla lool, mënoo ci dara, ñëwal nga seet ci ñu, incha Allahu taala. Suñ jëlee suñ gàllaaj gee ñu jox la ko nga suudoo ko, wallahi lépp lu mu fekk ci yow, loolu moom beneen mbir la ñuy wax, waaye dootul loolu. Wàllum cat, dëmm, rab, shayatin, lu mu mëntu doon, incha Allahu taala buñ jëflantee lii yëfi mag ñi la de.
Moom ay sunguf kese la wala dañ ko mooñaale?
Ay sunguf la yuñ mooñaale ak ay alquran ak moole kook ay jat, liggéey ko, jati pël la.
Yëfi pël la.
Liggéey bu wóor la de.
Yëfi pël la de.
Ñi xam nañ ko de, ñii seetaan nii, tabaarakallaahu, ñi ngi ciy jëflanteeg ay kilifa mu dem fu ne. Dimbale nañu ku ne fii, dimbalante nañ fee ku ne. Kilifa gu nekk ñëw na fii ñu dimbalante ak moom, te Yàlla moo tax ñu dégg. Defuñ ko ngir dara, waaye dañ koy def ngir sant Yàlla. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Bismillah.
Sëñ Saliou, ma ñëw ci wàllu xawaatim. Ñaari xawaatim yi nga tàllal, ci lu muy dox?
Waaw, lii ngay gis alfu buyóot la.
Alfu buyóot.
Nga xam ne nii gàllaaju mag ñi la, yombut. Pour nga dégg tur wi sax, pour nga dégg yow sax nga déglu Doo ko dégg.
dégg.
Kii mooy alfu buyóot. Kii buñ ci liggéeyee li ñu war a liggéeyante, am na xob yu mu war a àndal, moo am heure buñ ko war a dagg, boole kook moom nga jambee ko ko, sangee ko ko, sangoo ko. Am na heure boo koy sangoo, fi nga koy sangoo, tabaarakallaahu, ci internet lañ nekk. Duñ mën a wax lépp, waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Yàlla, képp ku ko sangoo tàggoo ak ñàkk.
Moom alfu buyóot.
Képp ku ko sangoo tàggoo ak ñàkk. Mbaa xam nga ne gàllaaj gi suma classe gi mënuñ koo bind, yombut de. Ku amut fanweer, ku amut 45 at, bu koy bind, bu koy bind fi mu toog lay dee.
Allahu akbar.
45 at, képp ku ko amut, fi nga toog di ko bind, foofu la Yàlla jël sa bakkan. Ndax tarawaan bi, liggéey bi dafa am doole. Du ñëpp ko mën a bind. Dañ koy bindalu rek. Moo tax ku lay wax gàllaaj yombut.
Waaw, di ko Déedéet, ak di fooye ñaan Yàlla.
ñuy wax gàllaaj di fooye gàllaaj, xamuñ gàllaaj. Déedéet, déedéet, yombut.
Moom ba ca kaw benn la.
Waaw, bii ci leneen lay dox. Beneen bii mu ngi dox ci wàllu ubbeeku.
Ubbeeku, yaramu neex.
ci Zahir ak ci baatin, wàllu bayre.
Yaramu neex.
Gis nga bëtam yu rëy yii nii. Am na ay tur Yàlla yu ñu ci dugal ak ay tur yu jinne, boole ko sa tur ak sa turu yaay, boole ko ci liggéey ko ci. Buñ paree code la, boo ci paree pare nga ci, demal fu la neex. Nit ñi danañ la bëgg, nit ñi dañ la jox.
Ak saa Waa nit de nee naa kuy dund te safoo kenn war ngaa xoolaat sa bopp.
ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Yàlla. Wallaahi.
Sëñ Saliou, la nga naan def ci seet. Du ma ne sax seet, gis laay wax, gis gis. Mooy woo la léegi ma wax la léegi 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 say mbir. Wàllu seet.
Waaw, wàllu seet moom alhamdulilah, loolu moom fi ne nii amatuñ jotam sax. Seet moom amatuñ jotam, wax dëgg Yàlla. Ñi ñuy oo di ñuy seetloo dafay bëri lool. Te kuñ ci seetal rek, dëgg dëgg Yàlla, da nga indi ay nit yoo xam ne kenn du xam fuñ jógee ko. Seet moom buur, seet moom Yàllaa ñu ko may, ñun dañuy gis. Bañ amee 15 at lañ dala gis ba bisu tey bii. Lépp luñ la wax dëgg la, duñ wax nit ki dara lu doonu dëgg ci moom, incha Allahu taala. Seet moom jarul nga ci insisté ndax ñi ñi xam nañ ko loolu ci ñun, tabaarakallaahu, dégg nga.
Sëriñ Saliou, daj dëpp gi nag.
Waaw.
Daj dëpp gi, daj dëpp gi kii moom.
Waaw.
Ne woon naa la dinaa ko loqati.
Waaw.
Ndax ni ma koy déggee doy na waar, te fa ma koy dégg sori na.
Waaw.
Sëriñ Saliou, mooy seen kànnaar gii, ku xamul kànnaar moom la wolof yi naan xomb.
Waaw.
Dégg naa yaa ngi ci noot lu doy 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 waar.
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin. Lii maa ngi lox sax, sama yaram mi ngi lox. Génne gi ma koy génne nii, sant, waaye nag ñu ngi tuubal Yàlla bu baax.
Yëfi pël dëgg la.
Gis nga lii, Képp koo xamante ni xam nga xaajo bu la të, nga taxaw fi nga taxaw ñu ne ñu ngi lay yóbbu kaso, nga taxaw fi nga taxaw war a jàkkaarloog tribunal, nga taxaw fi nga taxaw bëgg a xaajo bu faju léegi.
Jooni jooni.
Léegi léegi woo ma rek, ma boole ko ak yi ma koy boole, boole ko ak jet yi, wax li ma war a wax. Tëj la fii. Bu fekkee ku ma war a tëj la, bu ma ko tëjee fii jeex na.
Kenn doolu ko tijji.
Koo ko tijji xalaku. Su fekkee ku ñu war a tijji la, ñu jàng li ñuy jàng tijji ko, ku la tëj xalaku. Bi isnillahi taala, liggéey la boo xamante ni gàllaaj yi bëri nañ de, waaye gàllaaj gi moom doo ko gis.
Man dama gis kii nga gën a fonk ci li nga yor.
Maa ngi lay Maa ngi lay waatal ci alquran, doo ko gis fenn.
Lu tax?
Gàllaaj gii, billaahi lazi laahu, doo ko gis fenn. Ki nga yaakaar ne moo gën a man asraar, bu ma ko téyee fii léegi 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 jàpp ko fi. Léegi léegi yow su ma la téyewoon def la fi nga tàggoog sa sago. Da ngay dégg njamakuta.
Njamakuta genn.
Da nga koy dégg.
Waaw, dama koy dégg bu baax sax.
Sama mbokk yi nga xamante ni dégg nga, da ngay dajeeg ñoom rek ñu tourné rek laaj la sa tur.
Waaw.
Laaj laaj lu la nga waxal leen ñu xam sa tur, làqatu fii lañ koy tëj. Buñ la tëjee fii, lépp loo yor ñu jël ko ci sa loxo.
Ok.
Te mënoo ci dara.
Loolu la ñaan ñengo.
Bokkut ak ñengu sax ba léegi.
Bokkul ba tey.
Lii tëj sa xel mi la, jaxase sa xel mi. Ñu ne la waxal nangam nga wax loolu, indil ma nangam nga indi, defal nangam nga def ko ci force. Doo xam lu la def loo. Buñ demee ba xam ne sori nañ la rek ñu tijji la. Sa xel mi ñëwaat nga ne man lor nañ ma.
Ñu dem doxal allahu akbar. Billaay man pël yi xam nga daal.
Waaw.
Jaamu séeréer yi dañu xaw a doy waar.
Incha Allah.
Serigne Saliou, jigéen ju xam nga jigéen ñi des fois dañ ma naan buur émission di nga ko def ak sëriñ ba mu jeex te duñ ci bokk. Waaye jigéen ñi am nañu problème mu am borom kër, ñenn ñi rab moo leen ko def. Ñenn ñu ngi wéet di sëy ak seen bopp, rab ak leen ko def. Ñenn ñi saa bu ñu ëmbee ba am ca yaakaar, ëmb ba tuuru. Mbaa ñu avorté.
Dëgg la.
Loolu nag jigéen ñi ma yóbbante loolu sëriñ bi.
Waaw, loolu jigéen ñi liñ ciy dimbale ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Su fekkee da nga am faru rab, képp koo waxanteeg ba war a fas sëy mu yàqu, nañ déggante. Képp koo xamante ni mënoo gis góor gu la bëgg, nañ déggante. Képp koo xamante ni yow yaa ngi sëy, te boo demee ba ëmb rek ba am yaakaar mu yàqu, nañ déggante. Yii moom tawfiix lañ, yii moom amuñ ci benn sikki sàkk. Képp ku tase ak ñun ci yii ma la wax, Barke yonentu Yàlla Muhammad.
ñu faj sa aajo. Sallallahu alayhi wa sallam.
Billaahi wallaahi watallaahi, képp ku dajeeg ñun ci yii nii, billaahi ñu faj sa aajo ci ni mu gën a gaawee. Amuñ ci benn sikki sàkk. Ndax luñ mën la, dañ ko xam-xam la buñ mën xam ko, donn ko, jàng ko, tayaluñ ci, daj nañ ci lu ne, ay millions lañ def pour mën a am xam-xam. Gannaaw buñ ko jàngee ba pare, dem ci mag ñi, dégganteeg ñoom, tabaarakallaahu, ñu teg ñu ci yoon, teg goo xamante ne amuñ ci benn sikki sàkk dëgg-dëgg. Waaw.
Macha Allah, amuñ ci benn sikki sàkk. Mu ngi noonu Serigne Saliou Ka, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, waaye di doomi soxna, di sët ci Alaaji Saliou Ka ca Saloum. Defe naa ni yéen ñi dëkk Saloum xam ngeen dëgg-dëgg kan mooy Alaaji Saliou Ka, góor Yàlla. Sëriñ bi, li lëmbee jamono muy wàllu ngóora, ñu tubaab naan ko impuissance sexuelle. Fan yii nag rëm du ma ne fan sax, jamono ji góor ñëpp, 10 góor yoo juróom-ñett moom la ñu jàmbat.
Léegi ma wax la. Boo yéexoon léegi daje ak ay nit, ay kilifa. Fi kilifa yaa ngi fi ñëw de. Yu bari, man loolu jaaxal na ma.
Ah déet, affaire bi cin luy baax la de, sëriñ bi fi mu.
Jaaxal na ma de.
Ah, cin luy baax la de.
Waaye ñi koy woote woo bari nañ nag.
Ah déet, sëñ bi.
Fi ni de bu ma la waxoon wanoon ci portable bi, wan la ay vocal nit, ay photo yu sëriñ yuñ la envoyé ne jox nañ ma nangam ak nangam, naan naa 2 weer, 3 weer, gisuma dara.
Gisuma dara.
Man benn guddi laa jëflante ak yow. Su fekkee gis naa la baax na, bu ma la gisut baax na, moo ci yem. Naa am sa tur, am sa tur yaay, liggéey li may liggéey. Fi ma toog lay toog, jet li may jet ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, koo mën a dox, billaay da nga yëg sa bopp.
Te du sunguf si nit ki di naan?
Am nañ sunguf, waaye boo ma soree te soxla ma léegi léegi, aajilan xayra aajilin, léegi léegi ma def ko.
Kon bu jenn waaye tolloon ba ci Angleterre.
Woo ma léegi léegi ma jat ay mbiram, mu jóg taxaw. Lim ci bëgg a def mu def ko léegi léegi. Xemuñ ceeg mbindeef Yàlla wala ngóora. Xemuma ci ak mbindeef man.
Yëf yi ne jot du taxaw jot.
Déggoo li ma la wax, amuma ci ak mbindeef. Ñi ma ciy jëflanteeg ñi ngi dañ may gis tout le temps. Amuma ci ak mbindeef. Xemuma ci ak mbindeefam Yàlla wàllum ngóora kattan. Xemuma ci ak nit. Ñi nga xam ne ay sëriñ lañ ñuy doxe ngóora, ñoom dañuy ñëw ci man di jël ngóora di ko utiliser ñoom seen bopp. Lii ay naar jël, jox naa leen man sama sunguf bi may liggéey. Ma doon na ko sama maam, ñu dugal ko seen ay laboratoire. Dégg nga de? Ñu ne sunguf bi gisuñ ci benn effet secondaire.
Boo xam ne mën naa Wala mu koy gaañ.
Mën naa lor nit. Déedéet. Waaw, principal gii am naa directeur boo xamante ni foofu la nekk, mu may seet, dana ma déglu. Sama xarit la, du fi jug.
Ñetti yoon la ko jël ne ma sëñ bi yëgatuma dara, alhamdulilah.
Macha Allah.
Kilifa yaa ngi fi ñëw de.
Waaw, kilifa yaa ngi ciy ñëw. Yàlla moom mooy faal li ma yurid. Mooy maye ak def lu ko soob. Sëriñ bi, balaa ñu jeexal, sànq dañuy waxtaan ci làmb, nga ne ma yor naa yóbbalu ndaw ñi. Làmb yi bari na, combat yi bari na, waaye violence yi bari na. Sëriñ bi, tey boo amoon looy dénk ndaw ñi, surtout ndaw yi làmb.
Waaw, li may wax rek mooy làmbu fo agré moo ko tax a jug. Amaa ñun suñ diina paramètre ñu pour ñu war a, dégg nga maam, nekk ci yëf yooyu. Waaye nag comme dem nañ ba boole ko seeni mbir, nañ xam ne lii fo la agré. Bu ci kenn lor doomu kenn, ki ngay jóor di ko gaañ sa rakk la. Yaa ngi bàyyi rakk kër ga, dégg nga de. Mag ji ngay dóor di ko gaañ, yaa ngi bàyyi mag kër ga. Boo xoolee loolu rek, incha Allah da nga dem ci jàmm, di kat ci jàmm. Lamb yi fi passé, muy lambi Modou Lo ak Ama Baldé, war naa jàngal ñëpp. War naa jàngal ñëpp. Ñoom bëri nañ ci jàmm, delluwaat seen kër ci jàmm, dajewaat ci jàmm. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, incha Allah.
Kon sëriñ bi, jërëjëf.
Waaw kay, baax na, jërëjëf. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ne ñi ngi ñaan Yàlla lépp luñ fi wax ci xam-xam, Yàlla na nekk xéewal ak naataange, ñu bokk ko ñun ñëpp ak ñi ñuy seetaan. Ñi ngi lay nuyu bu baax buur, jërëjëf. Ma salika alallaahi bil aziz.
Macha Allah.